Ni ma may bàyyi di njëkke du joxe ay exclusivité.
Jërëjëf Ndeye Soxna Ndak Mbacké. Alors Ndeye Assou, information bi ma doon wax mu di Pape Ndiaye bu Walfadjri daf ni Pape Cheikh Diallo sera bientôt libéré pour des raisons de santé.
Oui, Abdou Khadre, c'est très important. Comme ni nga ko waxee noonu, daanaka noonu la daal di demee. Danoo rek toogandi ba ngoon ñu daal di ñu xamal ni Pape Ndiaye bu Walf la mu xam ne rek bokk na ci Pape Cheikh Diallo daal daan ko libéré. Daan ko libéré nag, ñu ni ko foo ko teg, mu ne moom daal fi mu ko teg du fenn fu dul Pape Cheikh Diallo mii kat état de santé am ci boppam amaana da ko permettre tul muy da toog ca kaso boobee. Abdou Khadre, xam nga kaso nag lii la ciy épargne, ñett yi la. Dama koy bamtuwaat. Cautionnement, remboursement. Maanaam cautionnement, nga daal di ñu daal di la téye ci dossier mu koppar, nga ne lii kat maa ko fi teg tegum dëgg ne ngir garanté ko sama génn te le temps que ngir may woowaat ci dossier bi. Remboursement mooy maa sàcc maa fay. Ñaar yooyu ngay boole muy benn bi. Ñaareel ba ci des, ñu ni la contestation sérieuse. Lan mooy contestation sérieuse? Maanaam nga ñëw teg document yu palpable, yu tangible, yoo xamante ne day xamle ni lii ñu leen jiiñ kat këyit yi koy firnde ba ñu bala ca, muy contestation sérieuse. Te man boobu laa wóolu. Beneen ba ci des, ñu ni la benn médecin, sa médecin assermenté, médecin boo xamante ni moom xam-xamam màcc na ci lu ni mel, moom moomee mu daal di la bindal ak këyit gu ñu xaatim buy wane ni sa ko maanaam sa wér-gu-yaram permettre tu la nga mën a dem ca kaso ba wala nga jóge ca kaso ba, comme lan bëggal Farba mort subite nocturne par la force boobu. Donc nag fii ñu ngi lay xamal ni dañ koy génnee. Li tax mu ni dafa feebar, mais Pape Cheikh, Abdou Khadre, bu feebarul daa war, bu feebaree daa war a feebar, bu feebarul daa war a feebar. Je m'explique. Tuuma gu toll ni mel tout ak moom ni mu kan mooy Pape Cheikh déjà, foofu lay commencer. Animateur la boo xamante ni ñëpp ko bëgg, rawatina yaay yi, rawatina sunu yaay yi. Man sama yaay xuloon na si, yaay yi keneen ak keneen jooy na ci, yaay yi keneen ak keneen am na ci déception boo xamante ni moom ci boppam moom ba léegi nii da koy dund ci biir xolam. Nga xëy suba ginnaaw suba ñu ni la diw bii nga xamante ni moo doon toog ak ñetti abdu yi, diw bii moo doon toog ak grand boubou bi, diw gii moo doon toog ak watu bu rafet bi, diw bii moo doon toog ak verre yi rafet yi, moom la ñuy tudd ci coowalum borom ñaari tuddi muy góor jigéen. Déception boobu, comme ni nga ko yëgee keroog fii ban toogee fii ci biir plateau bii, ni ma ko yëgee ba man mënuma wax, bouche bée, ni nga ko yëgee ba jaaxle, ni ko ndaak yëgee bay wax rek. Moom xam nga moom kenn ku ci nekk ak ni ngay tiite. Moom bu tiitee day wax, man bu ma tiitee man damay noppi, damay reetaan tamit. Abdou Khadre bu tiitee day wax yoo xamante ni du ko tegaat ci raay yi. Kenn ku ci nekk ak sa façon ba ngay tiitee. Léegi comme que ñun ñoo tiit, astamaak moom Pape Cheikh ban ko jiiñ, moom day tiit. Waaye tamit moom kese du tiit, waaye sunu parents yi, sunu yaay yi dañuy tiit. Ñi nga xamante ni musuñu ko woon a naanee ndox dañuy tiit. Bien vrai que ni nag am na ci ñoo xamante ni ci réew mii duñu tiit, waaye ñun ñii kat tiit nañu. Man tiit naa vraiment. Léegi nag loolu xanaa xamoon ne day jàpp Pape Cheikh, parce que nga dem kaso di xalaat ni yow ca biti ñëpp yow la ñuy waxtaanee fi ñu toll. Télé yeeg rajo yi, site internet yeeg lépp, dëkk bi yëpp, àdduna bi yëpp, maanaam Sénégal gi yëpp ñi ngi waxtaane coowul lii, rawatina ñu ciy tudd Pape Cheikh Diallo, te du moom dong. Temps yi bërki démb la ma sama benn xaritam ñàkk naa ma lu xew Sénégal, ma ne ko lijjantil seen réew, ñu lijjanti suñu réew, sa yoon newu ci lu fi xew. Lii coowalum biir néeg la, dañu koy lijjanti ci suñu biir. Léegi nag loolu ngeen ni Pape Cheikh warta feebar, day feebar. Abdou Khadre, mbaa xam nga ni Pape Cheikh fa mu toog, heure bu xëyee suba day dégg boppam, ay xaritam ñëpp di gestu di ko xool. Chambre ba mu ne, da ngeen a foog ni kaso ba amul télé. Kaso ba am na télé, kaso ba am na revue de presse, kaso ba am na information, kaso ba am na bokk rajo chargé ba mu fees, dugal say nopp, lu xew ci réew mi xam nga ko. Léegi yow ngay dund pression bi ci biti, bugg koo boole ak pression bi ci biir. Waaye yow loolu boo feebarul du gor, doo gor de. Léegi nag bu fekkee ne ci loolu képp lañu ko teg ngir bëgg ne dafa feebar nag génn, Abdou Khadre, nan génn waale ñëpp, ndax ci bi daraame wax nañ ci te dafa ami njaboot, am doom, am jabar. Doudou Lamine Dieng génn nañ théâtre ba. Xam nga fii Sénégal moom bu nu nekkoon ay enquêteur day gën a neex, ndax dañuy addu jëm ci benn sujet, ñu génneel la nit ka. Nit ka ca boppam gis naa ko muy rulle r ci benn théâtre ci réew mi. Léegi kooku moom amul famille, kooku moom bokkul woon di dund dundam, kooku day feebar, day feebar. Benn moo Mamadou Ñing bi ndax di wax léegi nii akom ndaw la, xale la, kooku noonu day feebar. Léegi bu nu bëggee jàpp koo xamante ni voix autorisée la, waaw kay, voix autorisée la, nit ñi xam nañu ko, il est aimé, nit ñi xam nañu ko, il est célèbre. Waa léegi dafa feebar, moom la génn, léegi ñeneen ñi feebaruñ. Lii du feebar de, méttitu xol la. Lii méttitu xol la, parce que nee naa parfois dañuy tëj nit, jàpp ni moom lañ tëj, famille lañ tëj. Dama koy fàttali tout le temps, Pape Cheikh Diallo toog na jàkkaarloo confidence, je sais pas la dame comment elle s'appelle, Jàkkaarloog moom ni ko imaginer nga ñuy tuumaal nit sa rakk bii la gën a bëgg, boo xamante ne ki salon de coiffure lay liggéeyee, mu toog te salon yi fa la ñuy waxee lépp. Yaa ngi dégg? Kon xam na ni salon yi fa la ñuy waxee lépp, di def nii loxo yi. Maanaam boo mënee comme ñun ñi nga xamante ni gannaaw ba ñu defee journalisme ba pare, dañ cee boole waale communication, mën a lire entre les lignes. Man ba ma seetaatee vidéo boobu, xoolaat ko, dama ni Pape Cheikh Diallo, ñun wax na lépp, ñun ñoo xamul woon amaana, parce que mi ngi toog jàkkaarloo kii wax ak moom, mi ngi bës loxo yi naan ko imaginer nga ñu lay tuumaal sa rakk bu jigéen dem ci salon bi nga xam ne fa la ñuy waxee lépp, ñuy wax ci sa rakk wala ñuy wax ci sa mag di tudd tur góor jigéen. Imagine sama yaay bi nga xamante ni dafa bëri tiitar, daf may ndamoo, daf may tiitaroo, bu demee si avec ya man lay tiitaroo, su demee si natt ba man lay tiitaroo, su demee si marché bi man lay tiitaroo. Tey ñuy yëkkati kàddu yi di ko di jébbal sa doom. Kon moom tey ban comportement lay yor? Maanaam tëj nañu yaayam. Yaayam fi ñu toll nii moom mu ngi dund kaso. Rakkam bu jigéen boobu mu ñu doon wax tey, rakkam bu jigéen boobu mi ngi dund kaso. Mais ñi nga xamante ne mooy suñuy yaay ñun ñii sax mi ngi dund kaso, ndax sama yaay ba léegi nee na tuuma la moom fa la ko téye. Léegi nag loolu, Abdou Khader, munoo koo boole ak nekk à l'aise di reetaan ak foo lu bëggoon Pape Cheikh Diallo di reetaan ak Pape Cheikh Diallo di fo ak Pape Cheikh Diallo di ree. Tuuma dafa rëy te mbir mi leeragul. Gis naa ko naa ma tey la anniversaire bi, ma ne ko nañ ko ajande ba jëmmi jamono ba lii leer leer, comme que lii leer leeragul. Nan waxante dëgg. Léegi nag bu fekkee ni foofu kese lañ ko teg, kun tëj kaso nga feebar, góom lay doon, góomu xol boo xamante ne da nga koy faj, di ko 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 faj. Mën na wér que mën na bañ a wér, mën na wér sans réponse. Li la fi indi, li la fi indi bu nekkee lu oyof la, loo xamante ni boo ci génnee amoo ci complexe, maanaam doo ci am ruste. Loolu maanaam looy dund une semaine, 2 semaines la, ànd ak say xarit, ànd ak say am di jàmb foofu kaf fooree, ndax foofu ñëpp kenn ku ci nekk problème moo la fa indi. Mais bu nekkee ni yenn sujet yi la, rawatina ñu lay tudd ci wàllum sida, Abdou Khadir, gis nga Sénégal sax mu gis nga ñu fi layal góor jigéen, gis nga ko fi. Am na ñoo xamante ne taxaw nañ di layal góor jigéen fii ci réew mi, loo xam ne Yàllaa la rey ñu taxaw di la layal, gis nañ ko fi. Waaye sénégalais du laam-laame sida. Sénégalais ak feebar, longue histoire la. Sérieusement, li ma leen wax xam ngeen ko. Fii mënees ko fee toog gis di nga fi gis ku toog di naan ay góor jigéen bi dama koy kii, waaw na dara leeragul, nanu bàyyi ba mbir yi leer. Waaye léegi dara leeragul, amul benn problème. Waaye sida gi nag, problème bi mooy sénégalais moo dul laami soog ku sida. Léegi loolu aussi da koy dundaat muy beneen kase, beneen kaso boo xam ne da koy dundaat ci biir kaso. Nit ki mën nga dund kaso ci biir kaso, dafay am. Abdou Khadre, mbaa xam nga ne boo xëyee suba nu yee leen 7 heures ba rappel leen, maanaam garde yi fanaan, bu nu xëyee suba balaa ñëw ñibbi dañuy compter liñ fi ba mu mat, jox ko yeneen garde yi fi war a yendu. Buñ leen génnee ba pare, tey jii jàppal ni jour ba ñu nee mandat dépôt pour kii di Pape Cheikh Diallo, jàppal ni chambre yëpp a doon xaar fan lañ koy dugal, ci ban chambre lañ koy dugal. Muy benn. Ñaareel bu du xëyee fajar googu, rappel boobu, ku nekk day gestu du xool fu ban rang la taxawee, te force day génn ci nit ñi parce que dañ koo war a rappel mu dugg. Day génn, day génn si cour bi, cour ba ni rappelé, cour boobu yaatu boobu da cay génn. Léegi nag ca biir cour ba kenn ku ci nekk day gestu naan ca ban rang la taxawee, ci ban chambre lañ ko dugal. Loolu dafa mën a weesu feebar. Loolu doyul. Bu du la dugalee, bu nu xëyee 9 heures, jàppal ni kuy revue de presse ci télé yii te kaso ba ñu ngi lay dégg. Ñiy wax dikkati naa dañ leen di déglu ci kaso ba. Ñii koy commencé neneen dañ leen di déglu ci kaso ba. Mani dañ da koy déglu ci kaso bi. Yàlla nag buñ toog lu garaaw andi la ca kaso ba, ñu dey la revue de presse, ñëpp tourné di la xool. Loolu feebar la. Loolu feebar la. Loolu dafa nekk feebar. Nan waxante dëgg, mënoo koo génne ci nit ki wér. Léegi nag leneen di si des nag, wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee ni foofu lañ ko basé, ah, ni ko dafa war a génn, ah, ma ni kon nag warut a génn foofu, ndax feebar boobu ñëpp ko am. Feebar xol lay doon. Feebaru génnal añ nga lànk toog di jooy, feebaru génnal reer nga lànk toog di jooy, loolu ñëpp a koy am. Te comme que ñëpp a koy am nag, man loolu jàppewu ma ko feebar bu nu war a génne. Mais nag bu fekkee ni maanaam feebar bi nu koy waxal ni moom da koo am dafa gën a empiré wu laa, mën naa comprendre. Bu fekkee feebar boobu dafa gën a empiré wu, te nee naa la, mbaa xam nga ne yow boo feebaree dem kaso ba ci ngay gën a wéree sax.
Loolu lay bañ a dégg moom. Démb de, démb jaxase na ma fekk àdduna ba pare ñëw.
Ma ne nit, non, damaa wax rek, dama wax ni waaw, bu nit feebaree dem kaso ba si lay gën a wéree.
C'est bien.
Parce que heure bu jotee, garde yi ñoo lay fëgg ni la: "Eh, demal naan ji sa garab." Nga génn naan ji sa garab ba pare duggaat tëdd. Bu fekkee ni ñetti yoon nga ko war a jël par jour, heure bu jotee dinañ la: "Eh, diw ak diw ak diw, dem leen naan ji garab infirmerie." Ngeen dem infirmerie, ñu jox leen seen garab, ndax garab doo ko fanaanoo. Ndax garab mën nga cee gaañu, garab mën nga cee def leneen. Man daal leneen li may wax mooy Pape Cheikh Diallo nan ko fa bawagul bawum ndigani. Li ma bëgg mooy nanu ko assister, parce que lii dafa diis.
Nga nekkoon nit boo xamante ne nit ñi dañ laa bëggoon, nit ñi dañu laa soppoon, nit ñi dañu la doon seetaan, nit ñi dañu la doon bàyyi xel. Tey lii dal ci sa kaw, li gënoon daal mooy nanu ko assister, nanu ko assister, nanu ko dalal. Chambre ba mu nekk nag ñoo ko mën a dalal, waaye chambre boobu bu fekkee ne ñoom ñooy daw mbir ma, ndax mbir ma mbirum jàngoro gi, sénégalais moo ragal, maanaam du bonam de, mais sénégalais moo ragal jàngoro gi, rawatina jàngoro goo xamante ne dañ la amuñu garab bu ko faj, lu ko calmer lan am. Dafa wóorul daal, mbir yi moo wóorul, comprendre nga? Waaw, mais nag Pape nag fi mu teg loolu ci feebar googu noonu, wax dëgg Yàlla, bu ko dara dara dalul woon sax, maanaam psychologiquement day feebar. Physiquement day feebar, mentalement day feebar. Kaso dafa diis. Premier jour kaso nga tëdd, day mel ni li nga defoon sa àdduna yëpp lan la ko tegal, nga koy xoolaat nii. Loolu day diis ci moom. Loolu feebar la. Jàppal ni boo demee ci Mamadou la Doudou Lamine Dieng, daa amul ku ko waxal rek, waaye moom it feebar na. Jibi capricieuse moom tamit feebar na, da leen ko waxul. Keneen ak keneen ku ñu jàpp feebar na, da leen ko waxul. Fi mu toll ñun ñi sax dañoo feebar.
Danañ ko waxul.
Dañ leen ko waxul.
Jërëjëf, ñëpp feebar ci réew mi, jërëjëf.